Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Ayca, asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan, amati nañu mbégte bu baax jàkkaarloowaat ak yéen, yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy suivre ci Sénégal ba 221 Saliya bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen kontaan, di leen jox seen wàccuwaay. Comme ni ñu koy defee à chaque fois rek, saa bu actualité amee loo xamante ni soxal na réew mi, ñu jël si def déplacement fekk si ñi nga xamante ni ay ndaanaan lañ, ñi nga xamante ni Sénégal dañ leen bàyyi xel. Nee naa day ñu déplacement ñëw fi nga xamante ni moo di Grand Médine. Grand Médine bu ñu fi ñëwee, yaakaar naa kenn dina Grand Médine te waxoo Baye Peul. Nee naa bala ngaa tudd maire Grand Médine sax, Baye Peul ngay njëkk a tudd ba pare, ndax nee naa la boo xamante ni amul sas interdit fenn ko ni ñu koy waxee, fu ko neex lay dugg, fu ko neex lay jaar.
Mooy rabu
Lépp lu xew ci réew mi rek, nee naa la macha Allah am na ci wàll, parce que taxawaayam si Sénégal ak Grand Médine moo ko waral. Balaa ñuy sori waxtaan bi, dama koy bàyyi mu nuyoo. Sama xarit bi Baye Peul, maa ngi lay nuyu.
Sëriñ Fallou borom ni mbeeg saam, maa lay fay. Di bëgg sama série bi Saliya.
Saliya.
Naan ko jekk sama wet, sama tàngal man presse mooy macc di tàkkam di naan ndox muy sedd.
Jàkkaarloo ñu.
Waaw, xam nga ne ku la jël ba bëgg la ba takkal la seen, ñu ne déeta, waaye mu jël jaaro dugal si. Waaw, kooku jox na la xolam ak lépp.
Financé na ba pare moom.
Waaw, kii na jàpp ne moom moo ko fa am de.
Moo ko am ak lépp.
Waaw.
Ne ko mariage instant yi dafa xew.
Waaw, teg baaraam bi nga sokk ak kii pël. Mais bii moo ko ëpp bës nag. Bii bis bu waree jóg Sénégal day maam bomb lañ fay teg. Xam nga miin bu kalaate. Waaw, moo nekk lii, mais à suivre lañ si def kon. Mais di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Grand Médine kaw ba suuf, buj ba buj. Du ma lim, soo limee dama dul matal, mag, ndaw, góor, jigéen. Di sant fépp fi nga xamante ne jàmbaar yi fay toog, muy waa banlieue 13, waa Wuteng, waa Boppu Coor, waa Célestia, waa France. Di bëgg ñëpp daal, rawatina waa Pàkk ba, waa Pàkk stade bi. Maa ngi bëgg ñëpp, di ko jël nuyoo di ko teg si loxo di toqal. Di bëgg waa oto mbalit ba, ay booyu am jom, booyu nangu liggéey, booyu nekk si récupérateur yi. Maa leen di bëgg ak booyu yor fas yi. Di bëgg nag Pàkk Pël bi mooy lii ngeen gis. Ma ànd ak samay nawle, samay rakk, samay xarit, nekk fii di daan suñu doole. Muy booy yi nii toog, ñoom Xaadim Caam, ñoom wala su baay, xam nga maa nga sama gaan bi, sama waay la, borom marmet bi Mamour. Waaw, nekk jàmbaare. Maa ngi bëgg bépp booy fi nekk, di bëgg tamit Tafa Maale, sama champion, góor bu dëgër bi, di bëgg ñëpp daal fépp. Waaw, di bëgg champion ñëpp.
Macha Allah, Baye Peul, nuyoo bi am na solo. Naa la yow nit ñi nuyu, moo tax boo jëlee micro balaa ngay wax ngay nuyu ñëpp. Xam naa seen nit ñëpp sax nga nuyu leen si benn émission.
Ma leen nuyu, gisoo.
Waaye yow nee naa bu ñu fi jógee dem dañ fiy ñëwaat, parce que actualité bu am dañ cee am wàll. Actualité yi ñu war a waxtaanee bëri na, macha Allah. Gars yi fu ne la ñuy woowee Baye Peul, macha Allah. Actualité yi ñu war a waxtaanee bëri na, mais fi ñuy ubbee rek mooy bis bi nga xamante ni mooy di Aziz Aly Ndiaye, nekk promoteur, xew la woon. Xew bi nag macha Allah yëngal na àdduna, yëngal na Sénégal. Mu takk ki nga xamante ni moo di ay seen, macha Allah, ñu am seen taaw doon ko ngénte samedi passé. Ngénte bi nag yëngal na réew te Baye Peul, yow da ngaa doog si ñi nga xam ne Sénégal yi leen di déglu lu am lu nekk.
Dëgg dëgg.
Am nga ci kàddu ak jotaay yi fa nit ñi Sénégal yi, polémique yi nga xamante ni ñu ngi koy def. Aaw bi ñëwul, mis def na nii, Aziz jàppal bàyyam. En tant que koo xamante ni Sénégal dañuy bàyyi xel. Baye Peul, naka nga gisee loolu?
Waaw, di santaat Yàlla rek lu may Waaw, non, foog ma nuyu leen ñoom ak kasa bi.
ñëw foofu.
Maa leen di nuyu, di leen bëgg bu baax a baax, di ñaanal képp ku tëdd si wàllu hôpital, di ñaanal képp ku nga xamante ne suuf da laa féete kaw, mag, ndaw, góor, jigéen, ñëpp.
Waaw, Abdou Aziz Ndiaye, waaw, di ko wax félicitation doom ji, Yàlla na dund ta barkeel, Yàlla na dund bay teral ay baayam, Yàlla na dund bay teral ay ndeyam, Yàlla na dund ba nekk njabootu lislaam, parce que àdduna noonu la, doom bu ñëw bànneex la. Waaw, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nekk bànneex bu gën si moom tamit quoi. Waaw, mais xam nga tamit fii gars yi ñooy wax rek, tey mun nga ngénte sa aawa, bu ñu gisul, mun nañ ngénte sa aawa, boo gisul ñaareel bi mun nañ jàppe leneen, fekk okk mun na bañ a demee noonu. Ndax koo sëyal dem ba nekk ak moom, dem ba doom juddu si, ba nga ngénte ko, kon loolu yaakaar naa ne problème warul nekk si aawa beeg ñaareel bi quoi. Man maa ngi seetaan affaire yi, te tamit gars yu bëri demoon nañ ko, lépp si net bi laa ko gisee. Mais dama koy ñaanal rek, Yàlla na Yàlla def tawfeex. Na gars yi di bàyyi di ñaaw njort, doomu aadama warul ñaaw njort. Sénégal léegi waaw, lu bon lañ gën a mun a fësal ko ne lu baax quoi. Nañu bàyyi yooyu, ñu jéem a di xool nu mu gën a rafetee, ñu defee ko noonu quoi. Parce que Sénégal ñu ñoo ko bokk, mais ku ngénte jabaram ñu naan aawa bi ñëw na wala ñëwul, loolu ban wax la? Ça veut dire wax amul sens quoi. Li ngay wax daal mooy naka Yàlla na Yàlla jubóole seen sëy, barkeel ko, njaboot gi Yàlla na si Yàlla def jàmm, Yàlla teel ko boppam quoi. Mais le biir privé moom wax dëgg fa Yàlla su ma soñoon xaw ma
Macha Allah, Baye Peul nag loolu entre parenthèse bu ñu doon def, parce que yow nee naa la actualité Sénégal da nga ci am parole.
Waaw, dëgg dëgg, di ñaanal tamit Sokk tamit Sokk.
Waaw, série pël bu rafet.
Waaw, séeri pël bu rafet, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi, parce que lii c'est normal quoi. Góor ak jigéen Yàllaa leen boole quoi, te sëy Yàlla mi ngi koy bindee sa aras.
Mais en tant que góor Yàlla, en tant que tamit mën naa ne ko nekk ci showbiz, seen mariage xaw ñoom ñaar xaw na bëri coow, wax yi jàppal soq pël, wax ji bëri na avant ñoom mariage sax, coow ba ab bëri woon na seen diggante. Lan nga leen di wax en tant que frère?
Nañ gën a góorgóorlu rek, siiw du jàmmi borom, te boo siiwee di nga dégg lu ne, di nga gis lu ne. Waaw, mais yow nit ki bu la dara yóbbu, bu la leen këf sa diggante li ngay dund wala concerné quoi. Parce que fii Yàlla moo ñu bind, moo bind suba, bind ngoon, bind guddi, bind bëccëg. Moo waral doomu aadama mënul ñàkk si ñaaw njort. Mais la tànk ñaaw njortu dañ na si diggante ñu bëri, dañ jàpp ne ñooñu jullit dëgg lañ, parce que ñiy ñaaw njort rek ñooy wax. Tey loolu noonu boole leen, sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Wàññi son.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, di ko ñaanal sëy bi Yàlla na barke. Waaw, Yàlla na si Yàlla def tawféex, may leen si ay njaboot bu barke. Waaw, Yàlla neexal ko, ritaxal ko, sotti si lem. Wër na Serigne Touba Mbacke, parce que nii la mais bàyyi pourquoi lii dafa neex, Sokh ak pël bu rafet. Mais loolu Yàlla Yàlla gën a jubóole ko waa Sokh. Maa lay bëgge bu baax, di bëgge pël bu rafet, di la wax Yàlla Yàlla barkeel sëy bi.
Macha Allah, am na solo. Comme ni nga ko waxee, ñu ngi leen di waxaat heure ménage encore une fois, ki nga xam mooy pël bu rafet, di suñu confrère, comme ni ñu koy waxee, nekk si liggéey bi.
Waaye
Macha Allah, def liggéey bi am solo bi nga xam mooy Albourakh moom. Suñu bàyyi pël
Yaram ba tàng na.
yokkal ma li
tan yaay loolu yëpp day tourné ko, waaye bii moom
booy saw fii lañ ko fekk, booy bi fii son bi ngay dégg ni booy bi ñuy way ni wàllu
non, man moom man dama yaakaar yaay Boy Saw.
sama rakk la. Ñu bëri nag ba son bi génnee ba léegi man la ñuy wax booy saw, booy saw, booy saw.
Mais soo bi yëngal na jamono, ku ne nga naan Boy Saw, Boy Saw.
Waaw, di waaw, gis nga Yàlla luy dëgg lu ne rek sunu borom moo koy feeñal boppam.
Kan mooy Boy Saw?
Barki leeru alxuraanu karim, lii du saayir de. Booy bu ndaw bi way ko nii langaat artiste bi, xam nga invité naa la soirée jour bi ma naa la ñëwal si soirée ngeen jël soirée jour boobu la booy bi way booy saw. Lu nekk si xol si xol lay jóge.
Mais Boy Saw moom ana bu kan mooy Boy Saw?
Sama rakk la, pël bu xees. Waaye yaayam mi ngi sangal kaam, papa mi ngi fii, dafa néew doole. Booy bi dafa amoon napp ñëw 2 ans.
Notre prison.
Waaw, 2 ans ñëw. Barki leeru alxuraanu karim, di toog si koñ bi si réseau bi, su ko fi buumi fekkee di ko palpe, mu ne ma pël man bëggatuma lii, alkaati yi di ma fekk di ma palpe, damaa bëgg nekk si beneen dimension. Ma war ko jëndal engin pour mu cag-cag. Barki leeru alxuraanu karim, mu ne ma pël bàyyi ma jàpp nag, fii la takkoon naga. Gis nga il y a xaw ma nu ñu koy waxatee, dara du hasard. Daal kii fii la ñu fekk, policiers yi fii la ñu romb, mu ne ma toog fii, mu ne ma pël bu mu yaay nee dem, ma ne ah alkaati baa la ñu dem. Ñu defaat nii tourné, Mamour si boppam ne ma gaan police bu muy tourné waat nañ dem, ma ne ah ñi nañ dem.
Dañoo toog fii di waxtaan, policiers yi tëb fii, fii lañ tëb taj ñëw pël, ma ne leen waaw, ñun nu mu demee, ñu ne ma naas affaire yooyu, ñu waxtaan carrément. Ñu jékki-jékki ne ko Boy Sow jugal, mu jug ñu palpe ko. Ñu ne ma pël jugal, mu jug ñu palpe ko. Ñu ne Mamour jugal, Mamour jug ñu palpe ko. Ñu ne ko Boy Sow kaay, dañ la soxla. Ma ne ko gaan, mu ne moom si boppam moo ne nii baay bu leen def nii, waaye gaan bu leen ñu fekk suñuy nawle baay duñ toroxal fii, suñuy jur lañ fi yar. Mais baay xoolal lii baay doo ko am di nekk fii naan dangay dem di fooy ji wala ngay nekk si leneen. Gaan boo yi ma récupéré nii, boo yi ngay fekk fii ñuy toog fii, parce que alxuraan si ay demande yu metti lañ nekkoon.
Mais lan moo waral moom maanaam mu nekk suspect ba gars yi topp ko di ko kii noonu? Dafa am ci affaire yi ñu koy tudd wala lan moo andi loolu?
Moom laa lay expliqué. Xam nga, gis nga, siiw du jaami borom, te tamit dafa am loo xamante ne munoo xam quoi. Damay jàpp ne natt bu gënoon la si moom rek borom bi def ko. Mais fii lañ toog, alkaati yi téye ko, palpe ñu ñun ñëpp, gisuñu si ñun dara, ne ko Boy Sow kaay. May jug, ñu ne ma pël demal toog. Man leen pour lan may toog gaan, bu leen def nii bàyyi nawle yi fi nekk. Ñu ne ma non, Boy Sow dañ ko soxla. Ñu jël Boy Sow ñëw ba fee Jakarta yee taxaw, ñu yéegal Boy Sow si biir. Ma ñëw ne ko Boy Sow nu mu demee nii, ñu ne ma neen dama am plaignant, bàyyi leen ñu dem. Ma ñëw ne ko Habib, ma ñëw fekk alkaati bi taxaw, ma ne ko gaan nu mu demee nii, mu ne ma taxawal, ne woote alkaati bi si boppam moo woote ne ko jinne, jinne la ko wax, wool plaignant Boy Sow, jàpp nañ Boy Sow. Dégg nga fu may waxee de, jinne wool plaignant Boy Sow, jàpp nañ Boy Sow. Yàpp ko dem. Bañ demee, man maa jóge fii dem si police bi, ñëw taxaw fekk fa Boy Sow, ne ko gaan nu mu demee nii gaan, mu ne ma dañ ma ba bërëda boobu noonu nga fekk foofu mu toog, moo may jiiñ naan ma ay dama dañ ko doon agressé. Ma ne ko agressé?
Ah, agression kaawam dara agression la.
Mu ne agression lañ ko tàppee. Ma ne ko agressé? Mu ne ma waa agression lañ ko téye. Ma ñëw si waa ji ne ko gaan nu mu demee nii, mu ne ma non, aw ma lu may wax ak yow. Ma ne ko non, kii sama rakk la, si man lañ ko fekk jàpp ko, lu waral lii? Mu ne ma en tout cas man dañ ma agressé.
Waa ji ko leen xam ne si koñ bi la dëkk wala?
Dëkku fii. Léegi kon nan lañ mun a xamee ne Boy Sow la? Amoo preuve, munoo génnee loo xamante ne dalay leer na kii moom la. Booy boobu du dox di ànd ak ay booy di dugg Grand Yoff. Yacine Thiandoum la affaire bi amee. Problème bi maanaam laan demee tam xarit la, laan demee tam xarit, jour boobu la Tapha Mara doon bëre, Tapha Mara ñàkk, ñu ñëw toog. Jour combat Balla Gaye ak kan la? Tapha Tine lañ ko fekk fii. Kon xam nga loolu du grand flanc déli. Ñu ñëw fekk ko fii, téye ko noonu. Ba ma ñëwee si waa ji, dafa ne ma ku xees. Léegi kon maanaam dañ ne ku xees rek ñu jàpp ko moom. Ba
Njëkk na dem convocation police Grand Yoff.
ah, waa ji njëkk na dem police Grand Yoff,
Waaye njëkkoon na dem
Waa ji nga xamante ni mooy
moo wax loolu agresseur. Dem na police Grand Yoff ne dañ ko agressé. Waa police Grand Yoff nee nañ defuñu seen liggéey, ñëw fi. Mais waa ji moom ba muy wax noonu, man mu ngi tombé combat Tapha Mara boobu, am na booy bu balaat sama seen, ñu jàppante si maak moom sama fii toj. Mais kooku ba mu nee moom bañ koy agressé jaasi lañ ko dóor fii. Jaasi boobu loolu moo wan loolu lu wér lu yàgg la. Bàyyi sama bàmmeel laa taxaw, barki leeru alxuraanu karim, ñu jaawale ko. Ba ñëwee ma la su ma ñëw si ñoom.
Ah, yow da nga jàpp ne Boy Sow moom dañ ko jaawale ak ki suspect bi koy wër.
Waaye njaajal ñi barki leeru alxuraan dañ ko jaawale. Mais yow nañ lañ lay jàppee tey dimanche? Boy Sow dimanche lañ ko jàpp, xëy lundi defeere ko. Bañ ko defeere da mu dem am retour de parquet, ñëw ñu gaare correctionnel, waxuñu si moom dara. Papaam mag la te yaayam ma la sumbaay instant mi ngi sëy feneen, mi ngi sàngal kaam. Booy bi bàyyi woon lépp, jënd nagam toog. Barki leeru alxuraanu karim dañ ko jaawale. Billahi wallahi wa taala. Mais loolu bu doon moom la, dinañ taxaw si enquête. Mënuñu la jàpp si association malfaiteur vol à rue.
Mais tax moo tamit maanaam Sénégal xam nga fi dëkk bi am na yoon, mais est-ce que tamit ñoom bu ñu demee ba téye ko noonu ba mandat dépôt ko bàyyi ko, est-ce que aw tamit am nekkul ne ñoom dañu am ay preuve ak yooyu?
Non, bu ñu amoon preuve du demee noonu. Ndax yow tey mun mënuñu la ku xees ñu ñëw jàpp ma. Ba waa ji ñëwee, waa ji si boppam dafa ne Boy Sow la. Mais waa ji moom nan la xamee Boy Sow? Par exemple quoi, yow nan nga xamee ne Boy Sow? Léegi yow waa kay, léegi yow fële lañ la agressé, nga dem fële li jël sa problème, li jël nga ñëw fii cité booy bu xees, gars yi ñëw jël si ko.
Waaw, ma loolu moo ma jaaxal.
Te ñooñu ba mu defaree plainte bi, kooku ñoom fekk nañ fi Boy Sow, fekkaat ko fi ba ñëw fekk ko fi, jàpp ko ba pare ne ko jinne wool plaignant Boy Sow bi. Man li may wax nii kay, ñoom ñu ngi fii, maa ngi fii. Bu leen neexee ñu dem ba devant la borom ñu taxaw. Barki Seydina Muhammad, sama rakk la, dafa bàyyi lépp. Te kooku musul nekk agresseur. Maanaam bu ne woon day jaay sax, wala ñu ne maanaam day sàcc, ñu ne waaw. Mais agressé yor jaas di dox ànd Grand Yoff Yacine Thiandoum bi di agressé, waaye laaj ko keneen ku dul man. Mais nag mu nekk ndogal, du bon bon mooy tax nit dugg kaso, du baax mooy tax nit dugg kaso.
Jàkkaarloo caméra.
Ah, du bon bon mooy tax nit dugg kaso, du baax mooy tax nit dugg kaso. Gis nga booy bii nii, son bii mu ko way nii, man damay tourné sax ñu bëri naan ma Boy Saw, Boy Saw, Boy Saw boobu sama rakk la, nattoo ko dal te nattu moo di kerkeraan kulli awliya ku weddi laajal xayrul anbiya. Te Yàlla balaa mu lay wóolu ba jox la mbiram ya, foo nga nangu ndogal ya aw sa tànku mbër ya. Parce que tamit lii santaat Yàlla la bu baax a baax. Moom si wàllu boppam mi ngi toog di ko muñ di saa yu ma woowee wóor na leeru Alxuraan mi ngi naan ma bàyyi tooñ nañ ma ba si kanamu Yàlla, mais kenn mënu ma fi génnee ku dul suñu borom. Maa ngi toog di xaar suñu Yàlla lu mu def si man dafa nekk lu gën.
Mais Baye Peul, porteur de voix nga. Grand Yoff, Grand Médine ak li ko wër parcelle dañ lay bàyyi xel. À chaque fois dafa bari lu ñuy dégg si côté yi nii, ay agression, ay jiiñ nañ ko, jàpp nañ ko.
Day am, day am,
Lan la maanaam yéen dafa am ñu leen rax ñu bokkul si yéen wala la?
day am.
Parce que récemment rek gis nañ ki nga xamante ni moo di xale bu jigéen bi dëkk Grand Yoff, Rue 6, kaawam comme gis nañ nu mu demee noonu.
Waaw, waaw.
Lan mooy seen problème?
Xam nga tey par exemple tey man pël tey mun nañ agressé fee benn nit, ñu ne la benn gaan bu gàtt la am jaal sol laa bu takk seen, mais yow sa xel mun na jàpp ne pël la te or ko du moom. Mais man gëm naa ne booy yu koy def nga yoo jàppee booy bi tey par exemple na nekk si ay conditions yoo xamante ni yu leer, mu leer na ma tey kii nii Fallou miy toog moo def agression bi wala ñu indil ma ay firnde, mais munuñu la wax rek nga cité kooku ak Boy Saw dëkkuñu, xamul turu Boy Saw, xamaanu ko. Yaa ngi dégg lu ma lay expliquer? Alkaati yi xam nañ Boy Saw, xam nañ lu muy def ak lu mu dul def. Jour combat Tafa Maada la, si lendemain combat Tafa Maada bi la agression boobu am. Agression boobu waa ji fekk naa ko ba police su Parcelles,
Waa ji agressé.
waa ju ñu agressé ba mu taxawee, alkaati bi taxaw, mu taxaw, alkaati bi ne ma booy bi bugguma ko yóbbu kaso, mooy nii waxal mu leer. Gaan booy gaan bi dafa ne ma Boy Saw moo ma agressé. Ma ne ma moo la agressé, mu ne ma waaw, mu ne ma moo ma dóor jaasi ba mu wanee nii la mu wan lu ñuul kuru. Man combat Tafa Maada mi ngi fekk am booy bu dëkk Kër Massar dagg sama seen, ma jàppanteeg moom sama fii toj, loolu wérul. Si semaine boobu noonu kooku ñu dóor la jaasi mu yóbbu
Mais combat Tapha Mbeur ak combat Tapha Tine Balla Gaye loolu dafa sore na de.
mooy bi booy jinne bee kii bi soriwul, mais loolu bu ñu la si dóoree jaasi mu feeñ. Mais kooku moom lan la xamee Boy Saw la soriwul
Waaw, loolu laa bëgg ma ne sûrement diggante boobu noonu. Waaw, ñu door na fi jaas ba mu dagg ba wér xaju fi de.
ba mu wér. Waaw, ba pare man lan moom ma gën a métti, booy bi nan lañ koy jàppee dimanche, yow ñu jàpp la war a nekk sa enquête, ñu xëy lundi defeere la. Kon ça veut dire mooy lan? Te ban preuve ñoom mënuñu la preuve bi lañ am lu dul waa ji ñëw ne diw la. Man gis naa fi lu ne, man bàyyi barki Alxuraan dama damm fan yee yéeg si benn taxi boo xamante ne ñaari nit ñoo si yéeg, maanaam dama fekk kenn si kanam arrêté taxi bugg dem unité 15, mu ne ma yéegal, ma yéeg, taximan bi jubal ba si biir oto ba si biir police bi, seere ma woo poste chef de poste bi ne ko diw dafa kàmb sama gaale dóor sama ko.
Yow la yow yaa yegg ak taximan bi xamoo ko, xamul.
Barki laaj ko waa xawma ko darajay alxuraanu karim su doon booy dañ leen di téye.
Léegi ko taximan bi noo mujjee ak moom?
Man duma vaurien, duma alphabet, ñoom xam nañ bu baax. Ma tegal ko lu bëri doole, ñu jóg bindal ñu kayit, ma xëyaat di si topp di si topp di si topp ba nii gisuma waaji. Te bu doon beneen booy heure bi sànq nañ ko. Ndax imagine toi ñu jël sama alal ma ñëw plainte, su ma nee yow la mënatoo si dara, loo si mën. Mais nañ xool norme ñu toog la enquête, ñu ne Boy Saw moo agressé waa ji, kañ la, fan la ko agressé, ban maanaam nan lañ mën a def ba xam ne diw moo ko agressé.
Mais Boy Sow depuis bu ñu ko jàppee ba léegi maanaam ndax projet am na am taxaw na wala moom
Dañ ko gaare mu dem toog mandat dépôt,
dañ ko fa mën naa de ba léegi waxuñu ko dara.
waxuñu ko tooy na, waxuñu ko wow na.
Te yow mi nga xamante ne yaay frère am porte de voix léegi ngay waxal ci loolu.
Ma ne damay waxaat état bi nañ bàyyiwaat xel te alkaati yi nañuy yërëm booy yi, nañuy yërëm booy yi di leen dimbali bu baax. Ku agressé jàppal tëj, ku agressé jàppal tëj. Man du ma ànd ak kuy agressé. Barki Seydina Mohamed ngay jaay yàmba moo ma gënal ngay sàcc, moo ma gënal ngay
Donte benn baaxu si.
mais bon sa bopp moo ma gënal bon jëmal si nit ñi. Maanaam nga bon sa bopp moo ma gënal nga bon jëmale si nit ñi.
C'est vrai, c'est vrai.
Nga fekk nit ku liggéey alalam nga ñëw bu ko jël, non loolu gëwuma ko, ànduma say nit. Nga dem di jaay dorog wala nga nekk say leneen, man moo ma gënal. Mais tey Boy Saw lii ñu ko def, man waxuma man maa sañ wax di ko wax te xam lu mu demee, laaj ko ñeneen ñu dul man. Soo jëloon sa micro tey nga teg fii bàyyi émission bi yaa si dal ndax lan son bi booy bi way kii da di dëgg te lu dul dëgg du yàq. Barki Seydina Muhammad musuma kaa faral, Amul booy bu may faral, damay ànd ak booy sax mu def business du ma fa dem. Mais bàyyi nañ dimbali booy yi.
Baye Peul, sa diggante yaa waa prison bi lan la? Damay gis ne à chaque fois doo leen fàtte quoi, dañ leen taxaw ci lu bëri.
Waaw, parce que ñoom jàmbaar yooyu noonu man la ak ñoom, man jàmbaar yooyu laa jëflante.
Da nga fa am jaar-jaar boobu dund wala nu mu demee noonu?
Waaw, man jaar naa fa, jaaraat fa, jaaraat fa, xam bu baax, ràññee.
Naka dundin bi foofu?
Waaw, metti metti, mais nag ay nattu la yoo xam ne dafa gën a gën si jaam la tànk nit dugg fa. Gis nga prison moo nekk bu loo xamante ni bu benn nit ne man du ma dugg prison.
Jombul kenn.
Waaw, jombul nit la tànk gasaguñ suuf dugal la si, jàppal ne chaque jour mun ngaa dem kaso.
C'est vrai.
Te gis nga ñi nekk kaso, du question bu baax moo leen fa dugal, du bon moo leen fa dugal. Ay nattu la loo xamante ne Yàlla moo koy teg jàmm. Te kaare kaare boobu beneen àdduna la bu bokkul ak àdduna bii. Fa la yërmande amee, fa la lépp nekk. Kon ndegam boo yooyu ñoon ñi ngi dem kaso di ñëw, nañu gënaat fonkaat ñun, ñu fonkante suñu biir, ñu gën a góorgóorlu. Xam ne gis nga fii lu dul liggéey, lu dul liggéey ma lu la liggéey mayul, amul leneen lu la mun a may. May joxaat tamit benn message pour booy, ko waxaat booy yi bu baax a baax a baax a baax. Jeunesse bi, xippi leen seen bët du xool. Lu la liggéey mayul, sàcc mënu la ko may, agressé mënu la ko may, jaay yàmbaa mënu la ko may, triande mënu la ko may, carte mënu la ko may. Ñàkk du réer borom. Fépp fu booy mun a nekk te yor sa benn métier di si mun a am dara, nga jàpp si. Te ndaw day sàmm alalam. Sàmm sa alal weesuwul nga jënd nag bi benn 200 000 par exemple, 200 000, xont ko 6 mois, 7 mois, nag bi toll nu ko neex, nga jaayee ko 700 000, 800 000, 900 000, am ci dara.
Am ci dem.
Nga ànd ak patience, dafa ëpp doole. Parce que tey soo gisee manaan booy tey nañ sàmm seen alal si lii jur gii nii, parce que tamit état bi nañ ñu gën a dolliwaat xel, nañ ñu gën a dooleliwaat, gën ñu jàppale. Parce que ñoom soo waxee dañ naan la mbay moo fi mun a maye wala càmm. Comme léegi gone yi ñuy commencé yeewu di nekk ci càmm, nañ ñëw ñu dooleel gone yi, parce que bëgg nañ ko. Boo xoolee boo yi fi nekk nii, ku si nekk takk ko fi sa mana. Waaw, ndax tey doo fi takk sa alal, xam lu mu la war a mun a jëriñ, xam ne yow yaa ko war a mun a gérer, di ko fi bàyyi naan yaa ngi nekk si naka su dul noonu. Kon nañ jàppale booy yi, dimbali booy yi, di ñaanal booy yi nekk si kaso bi, Yàlla leen Yàlla taxawu. Di wax tamit président bi fi nekk Diomaye ak Sonko, nañ dimbali booy yi ba pare ñu wàññi mandat dépôt yi, correctionnel yi. Am na ñoo xamante ni seen dossier baay dafa réer foofu, nañ leen dimbali ñu am si lu ñu mun a jàpp. Ba pare booy yi ñuy téye di leen tëj ay longue peine, ñu génn. Yow gis nga booy yi génn kaso ni ñuy toll, xam nga loo leen di wax, mbër mbër nga leen di foog.
Foofu daa nekkoon nu mu demee noonu.
Mais da ngay dem di lekk di naan, yow ñi nekk si biti ñooy am problème. Mais yow boo ñëwee say quelques jours dina metti, mais xam nga après da ngay dem ba di ngeen di miinate. Gis nga nuñ toogee nii bëccëg gi, noonu lay gars yi toogantee soulagé. Ñii buñ génnee cour, am na ñenn ñoo xamante ne ay chef de chambre lañ, homme de chambre. Am na ñenn ñoo xamante ne mun nañu génn chaque jour suba ba ngoon. Am ñi nga xamante ne tey grand plan délit mun nañuy toog, maanaam boo génnee tey si ngoon, ginnaaw suba si suba ngay génn. Boo génnee ginnaaw suba, ginnaaw waat suba suba ngay génn. Ñooñu tey bu ñu nekkee seen biir foofu dañuy toog, xam nga, di lekk di naan. Suñu génnee amul benn sens. Nañu dem sax même bu dul loolu, ñu utal booy ay projet yoo xamante ne bu ñu liggéeyee, bu dee dañoo tooñ trian xaalis jàmbur ñu fay ko, bu dee triandu seen problème mu bopp la, ñu liggéey ko, bu ñu génnee ñu am métier, ñu am lu ñu leen utal. Mais booy di tëdd kaso di génn te amuñu benn métier, moom zéro ñoo yem.
Macha Allah, am na solo ni nga ko waxee noonu la.
Waaw waaw
Xale yi nga xamante ni ñoo ngi prison, maanaam ñenn ñi nga xamante ni def nañ, ñenn ñi nga xamante ni defuñu, parce que prison boobu duggee ku ne nga fay fekk, di nga fa fekk mag, di nga fa fekk ndaw. Te comme ni ñu koy waxee, prison jombul kenn. Waaye ñi fa nekk ñu ngi ñaan, dañ leen di ñaanalal rek état bi nga xamante ni moo fi nekk mu gën a gëstuwaat ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi, parce que suñuy rakk lañ, suñuy mag lañ, suñuy frère lañ ñoo fa nekk. Waaye Baye Peul nag dafa am loo xamante ni diggante dem ak tey moo yëngal toile bi, muy soirée bi nga xam Ibrahima Naajo tëggoon na ko démb. Xale yi sa doom yi daje fa, Ada Fass daje fa, Liss Ndiago Pokola yëngal ko ba mu yëngu.
voilà, waaw, c'est normal.
Ñett ñoo xamante ni mënuñoo, ñoom ñaar duñu ànd, mooy ñoo duñu ànd, duñu tàggoo.
Mais kenn du naajo nag, centre de peuple de àdduna ku ma ne sax parcelle.
Centre de peuple, waaye centre de peuple waaye lañ koy jiiñ de.
Waaw, naajo non, waaw, waali moom dëgg la, mais Ibra Naajo, Jibi Njaay, macha Allah, waaw, ñoom dañuy bëggal jàmbaari quoi.
Yow looy tuddee Naajo di reetaan yi loolu la lan la?
Non, parce que dama xam naa maa ko dooleel. Naajo maa ko njëkk dooleel première soirée Sama koñ la toog nii di jaay si tikkeem, alkaati yi fekk ko fa ramas.
Bu tee bongo.
Ah.
Bu tee bongo.
Mu téye bongo toog sama koñ nii di ma ñëw, ma war ko dooleel. Jour boobu bolok laa jël, maa ngi mafia banlieue Touré bi ñëpp di bëgg Idi Kara borom zéro bi, moo booleeg moom kooku turandoo papaam la. Mais naajo macha allah rampe na jour bi muy ngoy ngénte Idi bu macha allah. Waaw, jour boobu ba muy way Serigne Saliou, jour boobu laa toog ne ko booy bi ku ko jàppale day dem.
Fekkee nga lépp naajo.
Naajo sama démb la, sama ndeddo la, day ñëw ba fii. Waaw, naajo maa ngi koy bëggee, di bëggee tamit Arafas ak Liss Ndiago.
Mais ñoom ñaar gars yi, man gars yi ni ma leen gisee daal, gars yi ne dañuy sëmb rek, xale yi réeroo wuñ quoi.
Non, ñoom ñoo ànd si lépp te loolu dafa gën a neex. Gis nga ni ñu ko àndee, làmb làmb la, dañ leen fay pour ñu liggéey. Bu loolu jeexee dañuy nekkaat si beneen dimanche. Nañ bokk ndey bokk baay. Bu ñu réeroowee seen biir rek dañuy jaaxal supporters yi. Pour supporters yi mun a booloo, ñoom suñu làqatoo ba ñu boole leen, supporters yi duñu booloo.
Mais man dama gis benn affaire, ñu nag à chaque fois bu seen tasa yu bëree bëri dafa mel ni Ada Fass mooy ni ma ko mën a waxee, mooy delloo, mooy jënd am, mooy delloo avance, mooy jënd glace.
Non, Ada Fass
Waaw,
xale may coow rek a ko topp, mais moom dawul bandi quoi. Baay Faal lay daw Ada Fass. Liss Ndiago jàmbaar la, moom da siy boole bandi, maanaam sañ-sañ bu mu siy teg.
Bis bi neex sedd na naan tekk waaye tekkam jooju
Waaw, la loo ki toi ki bi dormu moytul ndox buy nelaw.
loo wax nii.
Barki Alaaji Fàllu Mbàkke Liss Ndiago. Waaw, man dama koy waaw, su ma gisee si ay dimanche am damay yëg sama bopp.
Mais dafa mel ni rek gars yi jox nañ ko cër nag de.
Non, Liss waaw, mooy lu mu doon wax rek, du booy kenn. Polu or bi, polu jamaa, maa ngi koy bëggee di masawu tamit sama gaan Babel. Daa def soog, dégg naa loolu de, maa ngi koy bëgg, mën naa ko sital ma ko ndox. Babel maa ngi koy ñaanal Yàlla borom bi fëgg boppam mu delluwaat si activité quoi. Man du maa ñooñu, man mbër yi ngay gis genn wàllu mbër yëpp du maa mbër yi de, man ak seen jàmbaar yi nekk si ginnaaw la.
Ñi seen ñi leen dooleel.
Waaw, ñi leen di dooleel ñooñu nekk si suuf. Ada Fass man ak booy Grand Dakar yi, booy dañuy ñëw ba fii tey nag bee ma koy tuddal nii Ada Fass musul ñëw xont nag bi, te booy ba dañuy jógee fële ñëw fii di ko xont. Liss Ndiago nag bi ma ko tuddee booy ñoo ko koy xontal fii, booy ñoo bëgg Liss Ndiago fii Pokola.
Mais le fait ñuy dégg naan gars yi naan dafa war a bàyyi boîte yeeg, te moom loolu mbëri dem ay boîte ñu bëri, mais la war a gars yi sifi si Ada Fass dafa war a bàyyi boîte de nuit yooyu.
Loolu du dara, loolu du dara, non, loolu du dara, loolu du dërëm, loolu du tus. Gaa dañ bàyyi di wax loolu du dara. Mais gaa dund loo fekkee àjjana amul yaakalaate. Dund loo fekkee nit ki li la war xam ko. Nee naa la man loo may étudier maa la gën a xam sama bopp.
Dëgg la.
Démb kañ la leer na la yow amul combat rek fa la jëm. Bu ko neexee mu dem benn séance bu ndaw boobu mun na si dem bégal boppam, mais loolu amul benn solo. Loolu du dara, nañ gën a góorgóorluwaat, xam ne man la sumaay ñoom it dañ leen yaakaar. Bu liggéey jotee ñu dem liggéey, bu caaxaan jotee ñu dem caaxaan. Mais nag dañ ma tuddee drapeau bu mag.
Drapeau dañ siy ñëw, andi ma drapeau
Bamba, sa drapeau bi lendemain ay après koor gi, mu ne ko après koor gi
après ko réew mi day daanu ba tëdd jaaxaan.
yii dëbbal mokkal bi, mokkal dëbbal bi. Mais maa ngi bëgg waa Grand Médine, di bëgg ndigal promoteur, sama champion bi, sama mbër mi.
Drapeau baa ngi nii, andi ko drapeau bi.
Mais ñëwal nii drapeau bi kii.
Te drapeau bi defuñu si date bi, mais su ma juumul lan demee Korité la ñu wax, lan demee Korité la drapeau bi am.
Waaw, mais lendemain Korité yi
Diggante ki nga xam mooy Franc 2 ak Sniper, combat drapeau Baye Peul.
lii xeebu ma ko ah. Waaw, booy bi mécanicien la, sama apprenti la.
Waaw,
Booy bi tamit day liggéey, mais booy di roy mbër yi nii, booy ndaw yi nii, képp ku si am métier bul bàyyi sa métier ndax làmb ko waa liggéeyal. Bu heure entraînement jotee nga dem entraînement ji, bu heure liggéey jotee nga dem liggéey, parce que làmb kese du métier. Mooy lu ma sama papa Pa Birame Ndiaye doon wax ne ma da ngay am métier doon mbër, su fii doxul nga dem fële.
nga dem
Waaw, di wax booy drapeau bi waa Grand Médine tuddee ma, sant naa si waa Grand Médine yëpp, jëlaat drapeau bi.
Grand Médine nag bu ñu fi tuddee drapeau la, dañoo fay naar bi xoromam rek.
Waa mais ñoom dañoo baax rek def lu leen nga xamante ne da leen war. Mais drapeau bi ñu ma tuddee jël naa ko teg ko si loxo Xaadim Caam,
Xaadim Caam
sama waay la te doomu Grand Médine la. Su ma ko tegee si loxo Xaadim Caam daa mel ni teg naa ko si loxo waa Grand Médine yëpp. Di wax bis bi après koor, waaw, tëbbal mokkal bi dafa war a ñëw tegu ko waa. Di wax drapeau bi seen drapeau la, te dinaa si ànd ak nag sama artiste bu ndaw bi muy langaan doomu Grand Yoff bi, xale bi yëngal.
xale bi yëngal jamono, borom woy yu neex yi.
Waaw, booy boobu noonu na ko nit ñi bàyyi xel. Man bàyyi amul artiste bu ma jàppalewul fii, artiste yuy door Thiat Seck, Naajo, Fallou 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 Faye Fallou dama woyoon Saara Bara Mbay, nit a ngi lay gis di la reetaan te bëggu la, laaj ko ko.
Fallou Galaye.
Ak Abdou Galas rakkam bi, Pape Cona, Fallou Faye, Aada Boy, kii mooy seen doom booy bu ndaw boobu noonu Langar. Tey moom moo tax sax nit ñi di ma gisaat si ay soirée nii, parce que dama ko war a composer ànd ak moom ba fu mu war a dem. Bàyyi ko mu ànd ak booy di wax waa Grand Yoff zone CP bi, ñoom peuple nañ lu ñu teg loxo mu dem.
Ah,
Dama leen di ñaan ñu jàppaleel ma sama doom bi. Kooku ànduma ak moom dara, moo ma bëgg, dama koy wan ne maa la gën a bëgg Langar. Di ko nuyu, di nuyu ay papaam ak ay yaayam, di wax nañ ko jàppale bu baax. Man du ma barki Seydina Muhammad, booy boobu yéene bu ma am si moom maa sunu borom rek a ko xam. Te Yàlla na ko Yàlla defal carrière bu baax, carrière bu rafet. Sant naa garaam bi, sant waa gétt gi, di leen wax nag tam xarit bi nag yaa ngi ni nag
Jël ndey doole bi def si naax suufe.
nag yu baax yi Baye Pël la koy jaay.
nag yi maa koy jaay. Sama numéro mooy 77 876 79 43, 876 79 43. Bàyyi dañoo bàyyi lépp.
Baye Pël séeri Pël ba mooy jaay nag yi.
Waaw billaay wallaay.
Séeri Saliya maa juum.
Waaw Saliya jekk sama wet, sama tàngal mante fraîche bi may màcc di tàkkamtiku di naan ndox muy sedd guy, di wax kii teg baaraam wa dal loxo la de. Kii jaral na ma saaku yemb sama biir tubay yi may maat mu yuux.
La ilaha illallah.
Kii maa moom déggoo li ma laa de, teguma si ay dunde. Moon maa nga loo yore loo daas fële mbaaril wala la ah dégg kenn du la wax, mais Fall kontaan naa
Daas naa ñaar de, daas naa deux de.
Waaw Baye Pël, maa ngi lay jaajëfal.
barke Sëñ Tuubaa, bëgg naa
Na pare rek, na bëgg rek.
Macha allah, macha allah, amoon nañu mbégte bu baax jàkkaarloo
bu baax a baax, maa ngi nuyu àdduna ñëpp bu baax.
Bu bëggee moom garaawul.
suñu xarit, suñu doom lay Baye Pël. Macha allah, saa bu ñu jàkkaarloo moom mbégte la ñu am.
Assane ndeysaan.
Waaye comme ni ñu leen koy waxee rek, nee naa leen lépp luy actualité dañ leen koy toppal. Lenn la ngeen ñu mën a soutenir mooy ngeen wéy di abonné wu, activer seen cloche de notification, ndax nee naa leen seen mbégte mooy suñu dugal. Bu baaxee rek ñu dem, waaye kenn.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.